الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam musliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi nuyu kenn ku nekk tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu tamit tey ziyaare bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi nekk di bàyyi xel émission bi di Toolu Ndaw ñi ci Saxum Touba, di la ndokkeel, di la ziyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ñaanal itam ki nga xam ne moo taxawal liggéey boobu, Sëriñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, ak ñim ko àndal ñëpp, suñu borom defal leen dafa ak kattan ju bare bare, barke alquraanu karim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sa sëñ Mamour Mbàkke suñu fàllu, yàlla na borom bi subhaanahu wa taala dolli ko njëggal ak yërmande te taxaw njaboot gi mu fi bàyyi, barakati Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Di ziyaare képp koo xam yaa ngi bàyyi xel émission bii rek, di leen tuubal ci lépp loo xam ne ay njuumte la, waaye lépp loo xam ne juum na ci ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Di wax ne nag incha allahu rabbi tey li ñu fas yéene dikk ak yéen ci émission bii nga xam ne mooy toolu ndaw ñi, mooy fas yéene ñoo dikk ak yéen waxtaan ak yéen ci baabu siyaam, mooy bunt boo xam ni dafa jëm ci koor, ndax umpalewu leen ni weeru koor gi mu ngi jub si. Kon nag nit ki war na ko waajal avant muy ñëw. Nit ki li muy waajal moo li nekk ci kanamam nga xam ne ñëwagul. Waajtaay nag li muy jariñ ci bépp mbir boo gis mooy day tax boo àggee ca mbir ma nga jekk ko, waaye nga defe ko na nga ko bëggee, wala boog nga defe ko noo xam ni bu melut na nga ko bëggee itam dina ko jege. Ndax dañuy wax ni lépp lu la bett lu nekk man la. Te ginnaaw nag léeg-léeg nit ñi dañuy faral di def bu weeru koor gi jubsee wala bu ñu àggee ci biir weer wi dañ lay laaj façon maanaam question yu bare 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 ci koor gi, rawatina surtout suñu mbokk soxna yi. Léegi nag ngir loolu léegi noppal leen, noppal ñu itam ci wàllu googu, moo ñu def ko benn kii bu gudd boo xam ne benn waxtaan boo xam ni képp koo xam ne rek am na looy laaj ci wàllu googu, boo ko toppee ba mu jeex du ma ne di nga ci gis lépp, waaye da nga ci fekk lu bare bare loo xam ni amaana loo waroon na laaj lay doon. Kon nag ginnaaw bu ñu ko defee ba noppi, mboolem yéen ñi nga xam yéen ñépp da ngeen doon faral di laaj, bu ngeen ko toppee li ngeen doon laaj da ngeen ko ci fekk. Ba ca des tiin mooy képp ku ko topp itam gis ci lenn loo xam dafa lënt ci yow, boo amee suñu numéro téléphone nga laaj ñu ko. Bu fekkee bokkoo ci ñi nga xam ne am na suñu numéro téléphone itam, nga bind ko ci commentaire yi, laaj la la jaaxal ci wax ji, wala la la ca lënt, wala la nga ca xamut, la nga xam ne déggoo ko, xamoo ko, nga laaj ko. Bu boobaa itam ñu leeral la ko. Bu laajee defaat beneen émission boo xam ni bu question yi baree ba laaj loolu, dañuy def beneen émission ngir ñi ko doon laaj ñëpp it mën cee jot. Kon loolu mooy sababu kii bi, sababu émission bi ñuy def tey. Nga xam ne kon lépp loo xam ne daal koor la ak lu aju ci ay atteem, moom lañ fas yéene jël tey jàkkaarloo ak yéen, waxtaane ko ak yéen. Kon nag képp koo xam ne loola yitteel na la wala mu ñor la, boo ko toppee insha allahu rabbi, boo ci xamul lépp di nga ci xam lu bari loo xam ne di nga ko mën a yóbbuloo diiru weeru koor gi insha allahu rabbi. Koor nag mbokk yi nekk mbir moo xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi, ci juróom yi nga xam ne jullit bu nekk ngir sa jullit mat, faaw bu amul ngànt bu la ko teree def, faaw nga def ko ngir sa jullit mat. Ndax juróomi ponk la borom bi subhaanahu wa taala wax, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indil ñu ko. Ginnaaw bi nit ki seedee ni benn buur amul bu dul yàlla, Muhammad ndawul suñ borom waaye ab jaamam la sallallahu alayhi wa sallam, taxawal waxtu julli te di joxe azaka, weeru koor moo ca topp. Aj màkk doog a ñëw ci sa giiru dund benn yoon bu fekkee ne man ko mooy farata ja. Kon weeru ponk boobu nga xam nag mooy koor, nga xam ne ci lañ nekk tey, ci lañ fas yéene waxtaan ak yéen tey incha allah rabbi. Koor nag mbokk yi nekk loo xam ni bokkut ak yeneen weer yi. Weer la woo xam ni ay jagleem ak ay ngëneelam yi ko suñ borom jagleel Fekku ci weneen weer moom koor. Koor, weeru koor gi nga xam ne ci la alquran wàcc, te alquran damay wax ni lépp lu mu amal relation loolu day mujj nekk la gën. Weeru koor gi nga xam ne ci la suñu borom dëxëñ guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer, ci génn guddi boo ko dundalee nga am yool boobu, ci biir weeru koor la ko suñu borom subhaanahu wa taala def. Weeru koor mooy weer bi nga xam ne suñu borom daf ko def ñetti pàcc. Benn xaaj mu def ko njéggal, benn xaaj mu def ko yërmande, benn xaaj mu def ko goreel sawara, maanaam ñoo xam ne sawara lañu waroon dem waaye mu jéggal leen ci biir weeru koor gi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: ida daxala ramadaanu futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa suffadati sayatin. Nee na bu fekkee ne weeru koor dugg na rek, bu tabbee, bu duggee, nee na borom bi subhaanahu wa taala day ubbi buntu àjjana yépp, waaye wa xuliqat abwaabu naar, mu tëj bunti sawara yépp. Du te yam, waaye wa suffadati sayatin, waaye mu jëng sayatin yi, seytaane ak ay mbokkam ak lépp loo xam ni day waral nit ki jëf ji fi muy Yàlla. Suñu borom dafay noot lool, daf koy jëng ci biir weeru koor ngir bëgg a jàppandal lan ak jaamu Yàlla. Mbokk yi, weeru koor mooy li nga xam ne li nga daan jëf ci lu baax ci yeneen weer yi, suñu borom di la ko fay benn bu ne mu defal la ko 10. Boo ko defee ci biir weeru koor, benn bi, yonent bi ne dañ koy ful, di ko ful, di ko ful, di ko ful ba kenn xamul fu lim ba yem. Weeru koor lañ ciy fay doomu aadama ci lu baax, loolu du la ñuy xayma. Bu dee weneen weer wu du weeru koor nag, loo def ci lu baax mën nañ ni boo defee benn ñu fay la ko 10, waaye weeru koor loo def ci lu baax rek suñu moom daf koy ful. Nga xam ne kon bu ñuy wax promotion dëgg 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 ci weeru koor la am. Kenn mënut a xayma xéewal gi suñu borom def ni mu toll ak fan la yem. Mu nekk weeru màgg nag woo xam ne suñu borom moo ko màggal, kon war na ci bépp jullit mu màggal ko. Weeru koor nag mbokk yi, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal mooy bala ñu ko woor na fekk nee na ñu gis weer wi, séentu nañ ko, gis nañ ko, nañu woor. Ñu séentuwaat ko, gis ko, nañu wori. Ci séentu bu njëkk bi gisuñu ko, nañu mottali 30 fan yi ci Saabaan doo ko woor. Séentu bu mujj ba gisuñu ko, nañu mottali 30 fan yi ci Ramadaan doo ko wori. Nga xam ne kon loolu leer nañ. Bu fekkee nag gis gi nag nekkul ni ñëpp dañ ko war teg seen bët, waaye ña koy gis moom bu nekkee ñu maandu, ñu xam, ñu ragal Yàlla, buñ ko jottalee ñeneen ñi nga xam ñoo bokk seen bokki dëkkandoo ci menn réew wala ci distance boo xam mën nañoo xayma ne ñii war nañoo mën a warandoo, bu boobaa ñooñu dañoo war a wor. Bu fekkee gisuñu ko itam kon waruñoo wor. Mu nekk mbokk yi lu mat a bàyyi xel. Koor ci boppam nag doomu aadama balaa koy def am na lu jiitu ci koor ga, muy lan? Yéene. Yéene daal bépp jëf boo xam doomu aadama mi ngi koy jëf, yéene moo ca jiitu. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli amrin ma nawa. Bépp jëfi doomu aadama mi ngi tënku ci la mu yéene. Yéene jooju nag day farata ci koor, mënu caa ñàkk, mënu caa ñàkk. Fexe it ba sa làmmiñ bi lépp loo xam luy tax mu dog la, sa gémmiñ gi nga sorele ko, loolu te mënta ñàkk ci koor, farata la ci. Am na it ay sunna, bokk na ci sunnay koor mooy lan? Gaaw a dog ak yéex a xëdd. Gaaw a dog bu ñu ko waxee du càggu nit ki dafa war a bàyyi ba ñu nodd ba noppi mu doog a dog. Déedéet, nodd gi dafay nekkoon avant ngay woor, te nodd gi du pour wax ne dog jot na, ngir woote julli waxtu Yàlla bi jot na la. Kon mën nga dog 5 minutes avant ñuy nodd, ndax li ñu la wax mooy bu jant bi duggee rek te ut benn niir bu tax mu lëndëm dugg na, gisatoo ko, boo mën ngaa dog. Te ki nga xam ni sax moo gën a gaaw a dog, kooku moo ëpp wel ki nga xam dafa yéex a dog. Yéex a xëdd itam buñ ko waxee, waxuñ koo xam ni da 4 heures du matin ngay xëdd wala 3 heures du matin ngir lan bëgg a nelaw. Déedéet, bàyyi ba 3 heures du matin nga ne naa reer benn yoon, doo maanaam def ko muy ab xëdd nga doo ko tëdd, déedéet. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dégg nañ xëdd, te saxaru fa inna fi suxara baraka, dee leen xëdd ndax xëdd kat am na barke boo xam nekk na ci.
Xëdd moom nag wax nañ ni mbokk yi, nit ki bu ko defee ba noppi, digganteeg fi ñuy nodde asalaatu 5 minutes rek mën na fee dox. Waaw, nga xam day xëdd def 5 minutes, gën ngaa bëri, gën ngaa bëri 10 minutes, su ko defee ñu def asalaatu, kooku moo yéex a xëdd. Kii xëdd toog waxtu nag ñu doog a def asalaatu, kooku yéexut a xëdd, kooku jëfut sunna bi, kooku moom leneen la def lu bokkut a xëdd kon, donte lekk na ci fajar gi. Mbokk yi nag, ñu wax ba tey nit ki bu demee ba nga xam ne léegi yéene na kooram ba xëdd jot, ba xëdd na ba mu àgg ci war a dog, dañu wax nit ki buy dog, bu fekkee ne am na tàndarma ju tooy na ko dogee, bu fekkee ni amul tàndarma ju tooy mu jël tàndarma ju wow, bu ko amut mu góox ñetti góoxi ndox mu doge ko. Kon lu ci nekk yonent bi jàngal na ko. Nit ki balaa dogit bëgg nañ ci moom mu wax allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, wala allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir li ma xaddamtu wa ma aqartu. Ci beneen nettali bi ma doon njëkk a wax, beneen nettali bokkut ak bi ma wax nii. Balaa nit koy dog mu wax ko, sant Yàlla, ndokkeel ko ci xéwal gi mu ko may ba mu mën a fekk weeru koor, waaye woor ba ngoon jot mu fas yéene dog. Ñu wax ni doomu aadama bi bu wooree ba ngoon jot, ñaari mbégte mi ngi koy xaar. Ba ca njëkk mooy mbégte mi nga xam ne am na ko ci préparation ndogu bi, ci waajal bi ñu koy waajal. Mbégte moom muy am ngir lan? Xam ne woor na ba ngoon jot mu war a dog, day kontaan. Nit ki bu wooree ba ngoon jot ba ñu tegal ko li mu war a ndogoo, mu jàkkaarloog moom, rawatina ci wàccaay woo xam dafa mucc ayib, dafa neex a xool ci bët, faw xolam sedd. Waaye mbégte ma koy dese nag mooy mbégte mi nga xam ne ëllëg yomal xam ba yegg suñu borom ba war koo fay kooram googu. Yonent bi wax ci benn xadis daal ni laa tazaalu ummati bi xayri ma daama ajjalul fitra wa aqaru suxuura. Mu ni aw yiw daal du dañ mukk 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 ci sama xeet wi bu fekkee ni ñi ngi gaaw a dog te yeex a xëdd. Suñ borom du dañ mukk dina bindal aw yiw ci diiru weer koor gépp. Mu ne kon nag dee leen xëdd, ndax xëdd kat borom soxna def na ci lan barke. Mu ne istainu bi soxori ala siyaami nahaar, dee leen xëdd, maanaam di ko sàkku leen dimbali koo xëdd, maanaam ci bëccëgu weeru koor gi. Du caaginu xëdd bi ngay xëdd mooy tax doo xiif ci bëccëg gi, waaye comme ne am na barke bu ci nekk rek, donte ñaari góox ndox nga guuxu ci fajar gi, du bokk ak ki nga xam dafa nelaw asamaan set wicc mu xëy daal di woor. Kon yéen ñaar du ngeen bokk. Mu waxaat ba léegi ni bis boo xam nag dañ koy sikk sàkk, maanaam wala boobu fekkee da ngay sikk sàkk ci fajar jot na wala jotut, jamono ji ngay xëdd, nee na bul lekk, bul lekk, bul naan. Maanaam sikki sàkk nga fajar jot na wala jotut, bul lekk, bul naan. Ndax boo lekkee wala nga naan rek, kon yow moom dootoo mën a am di koor. Ndax wala yu saamu yow mu sakku, bu leen woor bis boo xam ni bisub sikki sàkk la, donte ni bis boobu dem na ba mujj xam ni maanaam dafa bokk ci weeru Ramadan, waaye avant nga koy xam moom lu jiitu loolu dem na ba bëccëg gi dugg. Léegi ci ay sikk sàkk nga nekkoon, kon bul ko woor. Bu fekkee ni woor nga ko itam, koor goog moom duñ ko boole ci bisu weeru koor, ndax dafa nekkoon bis boo xam bisu sikk sàkk la. Man saama ramadaana yawma sakk faqad asa abal xaasim sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku woor bis boo xam bisu sikk sàkk la, dañuy nattab la ba xam bis bii tey ci lañ war a tàmbali koor waaw wala déet, nga woor ko. Neen ku ko def ku nekk mooy nga bàyyi abal xaasim te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bisu sikk sàkk kenn du ko woor. Waaye ku mu soob nag, wali man saama wali man saa sawmahu tatawwuan ay yafaala, ku mu soob nga woor ko te doo ko tuddee weeru koor, nga woor ko sa coobare bopp ci nga ko wooree. Ba tey tamit képp koo xam da ngaa xëy lekkoo naanoo, gannaaw ba nga xam ne bis bii ci weeru koor gi la bokk, waaye yéene woo woon, yéene woo woon, kon koor googu itam ba tey du doy, du wér ci ni bis boobu ci weeru koor nga koy boole yow, du wér ci yow. Xëy nga suba teel lekkoo naanoo, waaye nag yéene woo fan nga xëy ñu ne tey la koor gi, Rek nga damay continuer woor, ah, digal nañ la de bul lekk, bul naan, waaye bis boobu da nga koy fay. Ndax tax nga war ko fay mooy yéene woo woon te jàpp woon ni bisu koor la, te yéene joom xalaa kulli xaal dafa war a jiitu, te mooy pas-pas bi. Kon bis boobu kafaar du la ci fekk nag, waaye nee nañ la bul lekk, bul naan. Waaw, wa yumsiku anil akli fi baqiyatihi. Waaw, bul lekk li des ci bëccëg gi lépp, bu ci naan, waaye nag xamal ne bis boobu da nga ko war a fay insha Allah. Waaw, mu ni bu fekkee ni ki doon tukki, maanaam ki doon tukki dafa ñëw, wala ki nga xam ne dafa amee mbërëg, tukki na ñibbisi ci bëccëg boo xam ni bi muy ñibbisi ci dëkk bi dafa tommanteeg bëccëg weeru koor, fekk moom wóorut, ak ki nga xam ni dafa am woon mbërëg, dem ba nga xam ne léegi ci bëccëg weeru koor mu daal di set, nee na fa laha al aklu fi baqiyatihi, fi baqiyati yawmihima. Ñoom ñaar ñëpp mën nañoo lekk, mën nañoo naan, waaye nag gannaaw ba danañ fay. Kon danañ fay bis boobu seen koor, bis boobu ci bis yi ñu war a fay ci lañ koy boole, ndax kii tukki moo taxoon wóorut, bi muy ñibbisi nag dëkk bi agsi na fi ci bëccëg bi, bëccëg bi tomante ak bëccëg weeru koor. Kii tamit dafa wóorutoon, dafa amoon mbërëg, laabut. Léegi nag bi muy set fekk ne ci bëccëg weeru koor gi ci la mbërëg ba jeex. Nee na kon ñoom ñaar mën nañoo lekk, mën nañoo naan, waaye nag du tee dañuy fay koor googu. Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñëwaat ci beneen atte, day wuute nag ci ngir yi li mari day atte ni kenn atte ne. Mu ni képp koo xam ne dangaa dog ci bëccëg weeru koor te tey ko, wa man aftara fi tatawuihi aamidan aw saafiran fiihi fa aftara li safarihi fa alayhi al xadaau. Nee na képp ku dog ci weeru koor te tey ko, wala nga jàppoon a tukki ba tax wóoroo, far tukki ba fomm, nga xam dangaa dogoon, kon léegi wóoroo, nee na ñaar ñi fay rek moo leen war. Loolu nag du Maalik, keneen ñeneen la, beneen ngir ñeneen ñooy atte noonu, ñeneen boroom xam-xam ñoo waxee noonu. Ba tey mu ne wa in aftara saahiyan fala xadaa alayhi. Képp koo xam tam dangaa dog ci njuumte, nee na fay du la ca war. Ba tey loolu beneen atte la. Malik dinañ ñëw wax lan la Malik wax ci ki dog te tey ko ak ki nga xam dafa dog te juum ci, ngir ñiy seetaan ñu bàyyi xel ba ñu sukkandiku ci loolu rek. Mu ñu nag du aay ci nit ki muy soccu ci bëccëgu weeru koor, bu fekkee ni socc ba donte socc bu tooy la, waaye lañ cay sib da ca tere, te mooy xuppe gu woyof, mooy doomu aadama bañ koo jël, te mooy wala tukrihu la ay xijaamatu, mooy doomu aadama bañ jël bant bi di ko yëy di muuc, ndax yëy googu mu ko yëy bant yi dugg ak muuc gi ndox mi génn mën naa sabab ci moom ak yàqu koor, waaye bu ci loolu amul rek dara du ci nekk. Waaye képp koo xam ni itam dangaa wàccu ci bëccëg weeru koor te wàcc ma teyoo ko, sababoo ko, fay du la ci war. Waaye koo xam ne nag wàcc ma yaa ko sabab, maanaam dangaa loj sa bopp, dangaa dugal sa baaraam ci biir mu génn, boobaa nag kon yow fay dina la war. Kon fay, ndax yow yaa sabab li tax wàcc mi génn ci yow. Mu ne wa ida xaafat al xaamilu ala ma fi batniha aftarat walam tutim. Aji ëmb ji nag bu ragalee li mu ëmb ci biiram loru ci bëccëg weeru koor, mën naa dog te du lele. Bu fekkee ki nga xam nag day nàmpal, te moo di waxad qiila tutimu walil mardii in xaafat ala waladiha walam tajid ma tastajiru lahu aw lam yaqbal xayraha, kon an tuftira wa tutima. Ki nga xam daal dafay nàmpal moom te ragal ne bu wooree doomam ji du am lu mu lekk, te amul lenn lu mu mën a jox doom ji mu lekk ko ci bëccëg weeru koor gi, amul kenn ku ko yore itam, nee na mën naa dog ci bëccëg googu moom mi nàmpal, waaye nag day lele, day lele. Sopp nañ ci mag mi nga xam te dafa dem ba mag, ba màggat, magam googu moo ko ba munta woor, sopp nañ ci moom muy lele. Loolu lañ koo sopp ci moom muy lele. Lele googu nag Mi ngi toll ci mudd. Mudd bu ñu ko waxee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan dee mooy ñaar loxoom yii day tibb ba mu fees. Yonent bi nag tollawut ak ñun ay cër. Su ko defee bu dee ci ñun ñi kon mën nga ko def ñaari yoon, su ko defee parce que mën naa mat kilo wala mu jege ko. Ci bis yi nga wóorut nga jox ko miskin koo xam ne ajowoo na ko. Mun itam gone du woor, gone goo xam ne mësooragul du woor. Lu dul nit ki dafa dem ba àgg ci at yoo xam ni mësër na, maanaam léegi nekk na mu kàllaf, suñ borom togg na ko jëf, kooku nag war na ci moom ñu digal ko muy koor, war na ci moom ñu digal ko mu woor. Muy gone gi nga xam ni maanaam matagut a woor, léegi nag dem na ba àgg ci mësër na, léegi mu kàllaf na, kooku war na ci ay wajam ñu digal ko muy koor. Ngir lan? Tàggat ko ci, ndax léegi li suñ borom topp ay wajam loolu la ko topp. Koo xam ni itam da nga amee boru koor, balaa koor gee ñëw war na ci yow nga fay ko. Bu fekkee ne fayuloo ko nag ba koor gi tàbbisiwaat, kon bis yooya mooy da ngay lele, waaye itam da nga ko fay ginnaaw bu koor ga jàllee. Ndax kenn mënut a nekk ci biir weeru koor war a woor weer wi teew naan da ngay fay woor wa ca ginnaawam. Ñu baree bare nag amee nañ ay boru koor yu baree baree bari, waaye weer bu xasee dugg dañ koy nax sa dootuñ ci wax la ci jëm. Te nag loolu saa yoo ko defee ci tayef rek am na ay daan yu la ciy fekk, loolu dinañ ci dellu si insha Allah ba mu gën a leer. Moo tax Alquran ni ñu wa ida balaqa al atfalu minkum al xuluma falyastasinu, digal leen seeni gone bu fekkee dem nañ ba nekk ay mukallaf, maanaam ñuy woor di julli di def lépp loo xam ne lislaam sàrt na ko ci ñoom. Moo xam ba tey ni wa man asbaxa junuban wa lam yatatahharu aw imraatun xaaidun tahurat xabla al fajri fa lam yaxtasila illa ba'da al fajri ajzaahuma sawmu dalika al yawm. Nee na daal képp koo xëy tamit amee janaba, maanaam janaba mooy koo xam ne nga ànd ak soxna ba xëy te sënguwoo, wala jigéen ji nga xam ne dafa amoon mbërëg, mbërëgam set ci guddi gi te sënguwut, ginnaaw fajar mooy ba fajar weesu ba ñu xëy te ñu nekk ci bëccëgu weeru koor, loola di mën nañoo woor, du yàq seen koor, waaye nañu dem rek ñu sangu ji. Mooy ki amee janaba te sëngut ba xëy jot, loolu yàqut kooram. Mooy ki amee mbërëg set ci guddi gi ba xëy jot, loolu yàqut kooram, waaye nag nañu dem sangu ci kon seen koor. Mu ne nag kenn du woor bisub ayit te mooy bisub korite, naka noonu itam bisub tabaski ak ñaari bis yi ca topp, bisub tabaski ak ñaari bis yi ca topp kenn du ko woor, lu dul ni ki nga xam dafa nekk ci aju tamatta, nga xam ne amul lu mu joxe am hadiyu, kooku la ñuy may mu woor ko. Kon nag mbokk yi, mu nekk am solo, nekk lu mat a bàyyi xel. Ba léegi itam képp koo xam da ngaa dog nee na ci bëccëg weeru koor, loolu atte Maalik doog a ñëw ci kee daf laa njëkk a wax ne la ku dog ci bëccëg weeru koor ngir njuumte fay waru la ci. Waaye Maalik li mu ñu wax moom mooy wa man aftara fi nahaari ramadana nasiyan fa alayhi alqadaau faqat. Képp koo xam da ngaa dog ci bëccëg weeru koor ngir fàtte, fàtte gi nag mooy njuumte gi, nee na fay rek moo ko ci war, kafaar du ko ci war. Ku dog ngir fàtte nga xam da ngaa juum, nee na fay moo la ci war. Naka noonu itam kee xam dafa dog ngir lor, maanaam dafa amee ngant wala mu tawat wala mu nekk ci ab tukki boo xam ne tukki boo xam ni wàññi julli war na ca, kooku bu dogee itam mën naa, bu dogee fay rek moo ko ci war. Donte tukki bi mu tukki, tukki ba rek mooy ngantam, waaye amul beneen lor ci yaramam, mooy an yaftara wa in lam tanalhu daruratan wa alayhi alqadaau, kon fay moo koy war. Waaye nag Imaam Malik moom nee na ki nga xam dafa tukki, maanaam te amul benn ngant ci yaramam, lu dul tukki bi rek moo nar a tax mu dog, nee na wa sawmu ahabbu ilayna, kooku daal woor lañ gën a bëgg ci moom, woor lañ gën a bëgg ci moom. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Kon mbokk yi, loolu nekk lu mat a bàyyi xel, lu am solo itam. Mu ne képp ko xam da nga tukki nag lu gën a néew, maanaam arbaati burud, Burut dañuy wax ne mooy benn bu nekk 20 kilomètre lay tegtale kilomètre. Bu fekkee da nga tukki lu ko gën a néew, maanaam 60 kilomètre bàgg ci 70 yi nga xam ci lañ wax ci lañ war a wàññi, te nga njort ni kon yow dog gi dagan na ci yow ngir nga dog, nee na boo dogee, nee na kafaara du la ci war, waaye nag fay moom dina la war ci bis boobu. Ba léegi képp ku dog ngir lan? Njuumte. Wa kullu man aftara mutaawwilan fala kafarata alayhi. Képp ku dog ngir njuumte wala ñu forcé la, loolu kafaara du la ci war. Kafaara nag, wa innama al kafaratu ala man aftara mutaammidan bi aklin aw surbin aw jimaain. Waaw, képp koo xam ne daal ki kafaare war daal mooy ki nga xam ne dafa dog te tey ko, moo xam ci lekk wala ci naan wala mu booloo ak jigéen, kafaar war na ko. Dinañ dikk ci kafaar nag lañ koy defee. Wal kafaaratu fi dalika itaamu 60 miskinan muddan li kulli miskinin bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kafaara nag ni ñu koy defee mooy da ngay leel 60 miskin, kenn ku nekk nga jox ko mudd. Wax naa léegi mudd mooy lan, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Kii kafaar nag ñeent am na xeeti kafaar yoo xam ne benn bu ci nekk mën na koo def, du caaginu leel miskin rek moom mooy solution bi. Mooy walahu an yukaffira bi atqi raqabatin, maanaam goreel ab jaam mu'minatin boo xam ne dafa gëm, aw siyaami sahrayni mutataabi'ayni, wala mu woor ñaari weer yoo xam ne day toftaloo, wala mu woor ñaari weer yoo xam ne day toftaloo. Waaw, wa ilaa mu leer 60 miskin yi ñu waxoon léegi. Kon ñetti façon yi ñu am, kon lu mat a bàyyi xel la. Mu ne képp koo xam ni itam dangaa nekk ci maanaam fajar gi, wala leer la wax guddi gi jeex na wala jeexagut, maanaam dafa lëndëm, loolu du sikk sàkk, maanaam dafa lëndëm. Wa man ughmiya alayhi laylan fa afaaqa ba'da al fajri fa alayhi xadaa'u sawmi, kooku fay war na ko. Mooy ki nga xam dafa nekk ci biir néegam, affaire bi lëndëm, mu jàpp ni léegi lii xëdd weesagut ba mu lekk, ginnaaw ba mu leer ko ni bi muy xëdd kat xëdd weesoo, nga xam lëndëm ngaa ko nax, kon loolu du tayef. Kon nee na fa alayhi xadaa'u sawmi, fay koor googu war na ko, waaye kafaara fekk ko ci. Kon nag mu dikkaat ba léegi daal ni jaadu na, yell na ci doomu aadama bu nekk mu wattu ay cëram ci biir weeru koor gi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf koo màggal. Wa yanbaqi li saaimi an yaxfida lisaanahu wa jawaarixahu yu'zam min shahri ramadan maa azama allahu subhaanahu. Waaw, wala yaqrabu saaimu an nisaa bi wadxin wala mubaasaratin wala xublatin li laddatin fi nahaari ramadan. War na ci jaam bi mu kàllaf bi mu wattu ay cëram, làmmiñam ak mboolem cër yépp ci bëccëgu weeru koor gi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf koo màggal. Bum ci jege jigéen, rawatina muy laalante ak moom, maanaam muy sëy ak moom, wala mubaasaratin, du caaginu sax muy jonjonte ak moom, raayante gi ci aju, wala sax wala xublatin, nee na it bu mu ci nekk di fóonante ak moom lan ngir bànneex ci bëccëgu weeru koor. Loolu tere nañ ko nit ki ngir lan? Màggalee ko bëccëgu weeru koor, ndax yooyu mën na ko yóbbu ci yàqu kooram. Wala yaxramu dalika alayhi fi laylatin. Nee na nag du araam nag bu fekkee ni ci guddi gi la moom, guddi gi moom ci guddi gi weeru koor loolu neex mën koo ci def sa soxna, waaye bëccëg gi daal boo ko mënee sori moo gën, insha allahu rabbi. Mu ñu nag ba tey du aay nit ki xëye amee janaba, du aay nit ki xëy amee janaba, leeral naa ko ci ginnaaw, te sanguwutoon ci bëccëg gi mu sang kon na kooram. Mu ne képp koo xam ne nag dangaa génne mas yu ci bëccëgu weeru koor, mas yu ci bëccëgu weeru koor am ndox la muy génne ci góor, bu fekkee da nga koo génne, wa man tadda fi nahaar ramadan bi mubaasaratin aw xublatin fa amza li dalika fa alayhi qadaaw. Képp koo xam ne génne nga mas yu wala wadi yu ci bëccëgu weeru koor, te la sabab génn gi mu génn ci yow Mooy da nga doon jonjoo ak soxna, da nga doon raayante ak moom wala ngay fonante ak moom. Jàngale bi moo ko laaj nga génne ko, nee na bu boobaa fay dara la ci war. Waaye nag bu fekkee ni wa in taammada dalika xatta am naa fa alayhi qada wal kafaaratu, bu fekkee da nga féeteerlu nag nekkete rek bañ a bàyyi ba sa mën yu génn ci, nga xam da ngaa féeteerlu topp ko rek bañ a bax ba sa mën yu génn ci, nee na doo yem ca fay rek waaye da ngay kafaara, fa alayhi al qada wal kafaaratu. Waaw, doo yem ci fay rek waaye da ngay kafaara boole ci. Mu waxaat daani wa man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taxaddama min dambihi. Képp koo xam daal taxawee nga weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, suñ borom dina la jéggal mboolem sa bàkkaar yi jiitu woon. Ñu bàyyi ci xel, bu ñu waxee bàkkaar yi jiitu woon nag mooy li nga séqoon ak moom, waaye li nga séq ak doomu aadama moom bokku ci, loolu doomu aadama mi rek moo la ko mën a baal. Mu waxaat daal ni ki nga xam dafa amoon yéene maanaam taxawee weeru koor ba mu jeex tàkk te suñ borom mayu ko loolu, mu ne marju fadlahu, mën naa yaakaar nga ñëw suñ borom wa takfiru zunubu bihi, ak kafaara gi nga xam ne weeru koor da koy kafaara bàkkaar nit ki. Mooy ko amoon yéene ji suñ borom dogal na mënewu ko taxaw ba mu jeex tàkk, am na lu ko gàllankoor. Kon tamit loolu mbokk yi nekk lu mat a bàyyi xel. Sopp wax nañ ba tey tamit ci biir weeru koor gi, maanaam ci julli yi ñuy julli naafile yi di ko taxaw jàkke yi lu baax la, lu am solo la, ñu koy def, ndax neen ña fi jiitu woon daan nañ ko def. Waaye it ku mu soow tamit nee na ku mu neex it man ngoo ko taxawee sa biir kër yaag sa njaboot ngir ñu bañ a taxawaalu ji. Ndax kat am na ñoo xam yu bari yu ñuy def ci naafile yi la ñuy profité di ko ci def, tàggoo naafile ji jàdd dem feneen. Mu ngi ci dëkk bi ba fees fi dal. Am na ñoo xam xamuñ weeru koor ak weneen weer wu du weeru koor. Ci bis yi nga xam ne ci la nit ñi profité ngir jaamu suñu borom, ci bis yooyu la ñuy amee occasion ngir lan def ak mooy Yàlla. Kon ku ko mën a taxawee sa biir kër yi yaag sa njaboot ngir sàmm sa njaboot, loolu tamit nee na waxu ahsanu, waaw lu rafet la, ñu bàyyi ci xel baax a baax. Waaye nag mu ne mag ñi moom daan nañ ko wa kaana salafu yaqumuuna fihi fil masajidi bi asrin rakka, daan nañ taxawee ci jàkke yi lu mat 10 rakka ak ñett. Am na ñoo xam daan nañ ko danañ dem ba 20, 10 rakka ak ñett ak 20 yi nag léeg-léeg safa witar ci lay bokk. Waaye daal mu mujj wax ni loolu nag boo ci duggee moom wa kullu dhalika waasi'un, mbirum naafila moom lu yaatu amul fu mu yem, kenn ko na nga ko sant na nga koy defee. Mu ne nag Sayyidina Aïsatu wax na radiallahu anha, mu ne ma zaada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadana wala fi xayrihi, waaw, ala istayna asratan rakaatan baada al witri, rakaa baada al witri. Mu ne Sayyidatuna Aïsa wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul dolli maanaam ci 10 rakkaa ak ñaar yi nga xam mi ngi koy naafila ci weeru koor ak lu dul weeru koor. Ma zaada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadana wala fi xayrihi, ak leneen lu dul weeru koor. Moom loolu lay julli bis bu nekk, muy 10 rakka ak ñaar. 10 rakka yi ñaareel mooy safa ak wit, safa bala ñetteel mooy witar. Safa ak witar nag ñu ngi koy julli ci julli ñaar rakka sëlmal, julal benn rakka sëlmal. Rakka bu njëkk ba nga war caa jàng fatiha ak sabbi asma, rakka ñaareel ba nga war caa jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, toog taayi sëlmal. Rakka bu mujj ba nga jàng ci fatiha ak qul huwallahu ahad ba mu jeex te mooy suratul ixlaas, jàng ci suratul falaq te mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, jàng ci suratul naas te mooy qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñetti saar yooyu nga jàng ci rakka bu mujj te mooy witar, ginnaaw ba nga toog taayi sëlmal, su ko defee mu daal di jeex. Nee na musul denc loolu, mus ci yokk dara nag ci weeru koor ak lu dul weeru koor. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne mooy li jullit bi war a yóbbuloo ci weeru koor gi. Mooy ni ma leen ko waxee ci tàmbali bi rek, ku ci am looy laajte boo amul suñu numéro boo ko bindee ci commentaire yi, buñ ci duggee dinañ ko gën a leeral. Bu fekkee dañ ci am benn ñunte buñ ci juumit, boo amee suñu numéro nga wax ñu ko, boo amul suñu numéro nga bind ko ci commentaire, incha allah rabbi. Ndax jubluwaay bi moom du lenn lu dul rek Bëgg a jariñu te jariñ. Waaw, kon nag mi ngi noonu, ñu ngi tub baax tey jégalu ci kàddu yi. Lu jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ku ne wax matut. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.